Sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla di melal jullit, boo ko gisee nu muy mel, dafa joxe yonent bi ak i saxaabaam misaal. Dane: Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar. Maanaam ku leen teg bët te bokkoo ci ñoom, saw fit danaan tërët, ndax na leen Yàlla melal leerug jege na ci ñoom ak personnalité bañ yore. Personnalité jullit nag, jullit tàggoog moom. Personnalité ci suñ jamono mooy loo xam ne ak pal rek la, ëllëg si mën na koo ñàkk, waaye personnalité bi ab jullit di yore du tàggoog moom ba aljanna su teggiwu tànkam. Nee na fu leen ku dul ab jullit gisee dinañ tëreet, waaye soo duggee seen biir ni ñoom di jullit ni ñoom, da ngay gis ne ñàng nañ nii ci kaw, waaye dara nekkul ci seen biir lu dul yërmande kese kese. Ndax lay firnde ja mooy da ngay gis ay màndarga ki seen jëya. Mën ngaa bañ a gis ay ñuul ñuul wala ay weex weex ci jëya, ndax su jóot yu yàgg am na ñu koy wut, am na ñuy wut ay ñuul ñuul ci seen jëya, ndax daa am lu ñuy sujjóot. Waaye màndarga ma suñu borom di wax du ay weex weex, du ay ñuul ñuul, waaye leerug jë lay doon. Foo ko gisee day leer nañ, day neex a xool. Nee na rukkaan sujjada, foo leen fekk buñ nekk di julli ak a sëlmal, ña nga ca loo xam ne moo julli ak sëlmal naafilaam la ci wax ak ci jëf. Loolu nag dañ ko doon def ngir ndigalul suñu borom ak itam sàkku fadlullah ak ngërëmal suñu borom. Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud.